Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nii mbokk yi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk di weeru koor, xasatan 10 fan yu mujj yi ñu nekk. Di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi ñu nekk, mi bisu àjjuma, nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dogal na muy àjjuma ji mujj ci weeru koor. Wa kadhalika mu nekk àjjuma joo xam ni ñaari xéewal mën nañ ni moo ci daje, donte ëpp na ko sax. Xéewal bu njëkk bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis mu ni ñett ñii fu ñu ñaanee Yàlla rek, Yàlla nangu seen ñaan. Mu boole woon ca aji woor gi, mu ni moom fu mu ñaanee rek Yàlla day nangu ñaanam. Te alhamdulilah, ñi ëpp ci ñun Yàlla dogal na dañoo woor. Yal nañu Yàlla nangul suñuy ñaan, nangul ñu suñu koor. Beneen xéewal bi mooy tey jii di bisu àjjuma, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon àjjuma 12 waxtu la. Am na ca waxtu woo xam ne nag Borom bi subhaanahu wa taala da ciy nangu ñaan. Kon muy ñaari xadiis yu ñëw di dëgëral ni ki woor fu mu ñaanee rek, incha Allah Borom bi dina nangu ñaanam, rawatina ci bis bii di bisu àjjuma. Di wax mbokk yi rek, incha Allah ñu bëreel luñ ciy ñaan, ndaxte ba tey ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi. Bu ñu fàtte "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni" bi Yonent bi joxoon suñu yaay Aïcha, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ni 10 fan yépp la daan wéet ca jàkkam ja, te daawul génn lu dul ginnaaw julli kaayit, mooy bu jullee kori ba noppi. Kon bu ñu fàtte di bëri lu ñuy ñaan ci 10 fan yépp. Ñu bëri ci ñun nag ñoom marché yeeg yi ñu war a jënd ak yooyu la ñuy gën a tal, ba fàtte ni fan yi ñaan la ak fan yi gën a góorgóorlu ci jaamu yi, ndax kenn xamul ndax weeri koor wii di ñëwaat dinañu fekkam déet. Yal nañ Borom subhaanahu wa taala may ñu fekk ko ci jàmm. Moo tax ñu gën a góorgóorlu rek, incha Allah. Te itam tey jii di bis àjjuma, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon nañu ci ay mbir. Bokk na ci di bëreel lu ñuy julli ci moom, di wax "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin", bépp boo mën rek nga ñaan ko. Kadhalika ko mën nga jàng sootul Kahfi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko jàng bisu àjjuma. Kadhalika di bëreel loo ciy ñaan itam, comme niñ ko waxe woon sànq, ak yeneen jaamu yi, bëreel loo ciy tudd Yàlla ak yeneen ak yeneen. Ba mujj mi nag mooy di fàttali mbokk yi rek, incha Allah, li ñuy wax azakay muddum koor, nga xam ni am na ñu ko tàmbale génne, am na ñoo xam itam génnee guñ ko, ñu bàyyi ko xel bañ ko fàtte, incha Allah. Ndax xadis ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon moo tax, comme que daf ñuy setal ci bépp njuumteeg rëcc-rëcc yu ñu defoon ci koor gi daal. Te nit matul, nit moom matul, ndax Yàlla moo ni woon nit naka jekk tooñkat la. Kon nañu fexe góorgóorlu ba génn ko, incha Allah. Beneen bi mooy weer wi ñu dëgmal, nga xam ni moo topp ci weeru koor, woor ca 6 fan itam sunna la. Ku ko mën, incha Allah, nga woor ko. Moom la wala fi naan gunge, dañuy gunge weeru koor gi, incha Allah. Yal nañ Borom subhanahu wa taala yombalal bañ bokk ci ña koy woor. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku woor weeru koor teg ca 6 fan ci weeru Shawwal, yaa ngi mel na ku woor at wi yépp. Kon yal nañ Yàlla subhanahu wa taala yombalal bañ bokk ci ña koy woor. Di ko ñaan itam mu nangul ñu jaamu yi, jéggal ñu rëcc rëcc yi, te di sàkku ci yéen ngeen bañ ñu fàtt ci ñaan, incha Allah duñ leen fàtte. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.